Ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñuy seetaan ci Senejet, nuyu naa leen seen émission bi nga xam ne moom mooy Grand Public. Tey ñu am mbégte bu yaatu di dalal Minicar moom Serigne Saliou, mu jiite mouvement bi nga xam ne moom mooy MC3S, bokk ci coalition bi nga xam ne moom mooy Benno Bokk Yaakaar. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci langue politique gi nga xam ne mu ngi ci, fas yéene waxtaan ak moom ci mouvement bi nga xam ne moom la jiite, waaye it waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom mooy élection législative yi nga xam ne ci la ñu jëm te ñu nekk ci campagne bi. Minicar, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Mbokki internet yu Général 7, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di am mbégte jàkkaarloo yéen ci site local bi nga xam ne mooy Général 7, di site boo xamante bi wax dëgg Yàlla site buñ bàyyi xel la, di ko suivre, di suivre seeni actualité. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di fas yéene ànd ak yéen waxtaan wu am solo ñu fii ci permanence bi, incha Allah.
Comme ni nga ko waxee, noonu la ñuy dooree waxtaan bi. Nga jiite mouvement bi nga xam ne moom mooy MC3S, waaye bala ñuy dugg ci mouvement bi, ndax mën nga ñu retracer maanaam sa jaar-jaar ci wàllu politique?
Jërëjëf, ñuy am mbégte bu baax a baax ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonente bu tedd bi, doolee sant Serigne Touba Khadim Rasoul, di ñaanal suñu jàmbaar ja Cheikh Saliou Mbacke, suñu borom dolli ay leeram, taas ñu ci barkeem. Ñu dalee ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha al Bachir, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, ak njabootu Serigne Touba gépp ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima ak fépp fu sëtu Serigne Touba nekk rek, ñu lay ñaanal bu baax a baax a baax, ñu àggale yéen yi nga xam ne am nañ ko ci liggéeyal seen maam. Ñu am mbégte bu baax a baax di la tàmbalee ci benn thème bu ndaw rek, muy le mouvement MC3S bi nga xam ne man maay président bi. Donc mouvement MC3S day signifier mouvement citoyen setal xol yi, setal jikko yi, setal réew mi, mooy MC3S. MC3S nag, boo gisee ñu taxawal ko, mooy fii réew mi toll, jaxasoo yi bari na, jalaw jalaw ji bari na, wax ji bari na, ba tax na nit ñi dañuy bëgg a fàtte li nga xam ne mooy jikko yi nga xam ne moom lañu war a am ñun en tant que sénégalais. Boo gisee tey setal xol yi, mu foofu lay jëm. Dañoo war a setal xol yi, kenn ku ci nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom, li ngay wax ci sa bopp ci lu rafet nga di ko wax ci sa morom ci lu rafet. Mais gis nañ ne léegi dëkk bi dafa yàqu, kenn ku ci nekk nga yor saw làmmiñ, bëgg a doon sa juge bopp, toog ci gaaram place yi di juger, di xalaate nu la neexee, di waxee nu la neexee. Loolu c'est pas bien. Bu ñu setalee xol yi rek, kenn ku ci nekk la nga yéene sa bopp yéene ko sa morom, ba Sénégal jëm kanam. Beneen bi ci topp mooy setal jikko yi. Jikko nag bu ñu ko waxee mooy kenn ku ci nekk nga sa lamboo jikko yi makaarimal axlaax, fexe ba yor jikko ju sell joo xamante bi foo dem da nga fa mën a nekk, koo waxal dana la mën a déglu ci anam bi nga xam ne moo tegginu, nit ñi mën koo déglu. Setal dëkk bi mooy nit ñi maase àndandoo ñuy setal gox yi ak gox-goxaan yi, comme ni ma koy defee, di wër à travers Touba ak li ko wër ak fépp ci Sénégal. Jigéen ñi li ñuy soxla ci wàllu eau de javel, ci wàllu saabu, ci wàllu bale, ci wàllu ratu pour setal dëkk bi, dama leen koy ouvrir gratuitement, parce que yaakaar naa loolu moo ñu war, ndax suñu Sénégal bu setee rek naataange wàcc fi. Dañ ne ndab bu setul sax mënoo caa def dara, bu setee nag loo ca def mën koo jëriñoo. Loolu moo waral ñu ne setal xol yi, setal jikko yi, setal réew mi. Loolu mooy mouvement MC3S. Donc ñu samp ko ci Sénégal yëpp, rawatina fii ci Touba, jege askan wi ngir fas leen a dimbali ci seen ay bëgg-bëgg, taataan seen ay bëgg-bëgg pour jàppale leen ci, incha Allah.
Sa jaar-jaar ci wàllu politique, kañ nga ci dugg ak it lan moo tax nga choisir coalition bi nga xam ne moom mooy Benno Bokk Yaakaar?
Jërëjëf. Sama jaar-jaar ci wàllu politique, ci président Macky Sall la tàmbalee, parce que maa ngi ànd ak moom 2008 jàpp 2009. Ñu xamante ma ak moom ci keppaaru Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké. Serigne Saliou yar ma bi may am juróom-ñaari at ba ni mu làqoo maa ngi ci wetam. Président daan ma fekk, nekk nit ku ma naw ci ak taalibeem, ci ak dalam, comme nii mu mel rek. Koo xam nii la ma sa mel, mësul changé. Daan seet si sëriñ bi, Serigne Saliou am fu mu ko teg, ndax Serigne Saliou dafa am màggal goo xamante bi président Macky Sall dafa yor ndox mi. Serigne Saliou ndoxum Touba mi, Serigne Saliou yónnee ci moom wax ko ni mu ko bëggee. Président def ci ba def ci lu kawe njortam. Màggal googu ku ne xam ne ndox daa saawan baawoon, kenn jàmbatu ko. Bi màggal gi jàllee, Serigne Saliou woolu ko bu ñëw, sant ko, gërëm ko ci sama kanam, maa ngi teew.
Man at la woon?
Waa, xam naa du ma fàtte, mais booba moo yor ndox mi ci wàllug ministère, ci wàllug gouvernement Ablaye Wade. Donc mu def ci liggéey bu am solo ca jamono jooju fii ci Touba, defal ko Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké. Serigne bi mu koy sant di ko gërëm, maa ngi teew. Serigne bi sant ko, gërëm ko, ñaanal ko. Fekke naa ba tàyyi Serigne Saliou am lu muy doxlu ci gouvernement Ablaye Wade, Nga xam ne la muy dox, président Macky Sall sax du ko yor ca jamono jooja, waaye danaan samay bëgg li ma yónnee nañ ma ko waxal président Macky Sall, ndax moom sama yitte bu ci yokkut du ci wàññi. Fekk naa ko ba tey Serigne Saliou di ko doxloo mbiri biir ci lu jëm ci gouvernement. Muy nit ku dal, di nit ku yaru, di nit ku yiw, koo xamante bi bu jëf ji baree moom la, bu wax ji baree du moom. Muy leader bu neex a àndal nag, parce que tey ñun bi ñuy ànd ak moom ci keppaaru Serigne Saliou, ay jikkoom lañ ko toppee woon ak xalaat ne mën naa changer réew mi. Donc ñu ànd ak moom ci loolu, te gis nañ ne lañ ko fi tege woon mi ngi ci. Yéeneem ci Sénégal du ma ne matagul na, waaye jàpp naa ne la taxoon ñu fal ko 50% jàpp 60% ba 70% def na ko. Ndax ku xam Sénégalu démb, xam Sénégalu tey, xam fi mu jëlee réew mi ak fi mu ko indi, xam ne wax dëgg Yàlla gàcce nga laam en tant que président de la République. Ñun dañoo ànd ak moom ci jamono boobu, mu neex ñu ndax jikkoom, yaram ak tegginam, ñu ànd ak moom di ko jàppale. Ci moom la ñu tàmbalee politique, takk suñuy laxasaay 2012, mu soxla ne daa soxla réew mi, ñu ànd ak moom. Parce que nit tamit booy ànd ak moom, da ngay ànd ak moom te Yàlla rek tax, ànd ak moom ngir gëm-gëm, ànd ak moom ndax jàpp ne mën naa changer réew mi. Waaye nag doo ànd ak moom ngir jàpp ne kii mën naa nekk président, ndax ni kii nekk président ëllëg Yàlla rek moo ko xam. Ca jamono jooju dañu ko choisir ci ab yaram ak tegginam ak ni muy liggéeyee, façon bi nga xam ne moom lay liggéeyee. Daawut wax lu ñaaw, daawut wax lu bon, génn taataan baatu askan wi ba sénégalais yi wóolu ko, dénk ko réew mi. Donc mu boobaak léegi, wax dëgg Yàlla, kenn mësul gis fu mu waxee lu ñaaw ci làmmiñam, kenn mësul gis foo xamante bi wax na fa loo xamante bi dañ koy xeeb. Muy président bu neex àndal, réalisation yi mu fi def kenn mësu ko fee def. Ba Sénégal dalee am président ba tey, li fi président Macky Sall def kenn mësu ko fee def. Muy président bu neex a àndal, moo tax ma choisir pour ànd ak moom, te incha allahu rabi danañ ko gunge ba mu tenir ay mandat, ba mbooleem naal yim naaloon ci Sénégal mu àggal lépp ci kàttanu Yàlla.
Wax nga ko, nga ne réalisation yi mu fi def, benn président mosu ko fee def. Ñu nekk ci département de Mbacké, bu ñu ko waxee wax Touba, ñun ñu fi yeewoo, réalisation yooyu moo comme wax nga ko ak li nga xam ne liggéeyal na ko Serigne Saliou, moo tax nga ànd ak moom. Mais réalisation yooyu, lan lañ ci mën a xool, gis ko wala teg ci baaraam ci département bu Mbacké?
Département bu Mbacké, su ma koy lim fi la ñuy fanaan, mais naa la ci jukkil ay quelques réalisations. Autoroute Ila Touba bi, kan moo ko fi def? Président Macky Sall moo réalisé, moo pose première pierre bi, moo ko inauguré. Kooku kon moo ko fi def. Àggale, boo déggee nit ñi naan da ko àggale, àggale mooy loo xam ne dañoo tegoon première pierre bi, teg ko, moom mu ñëw àggale ko, inauguré ko. Loolu lu ñu àggale la, waaye moom moo teg première pierre bi, moo ko inauguré, kon moo ko liggéey. Te yoonu Dakar bu njëkk bi da ngay def 4 heures de temps pour dem Dakar, wala léegi-léegi 5 heures. Léegi Dakar Touba 1h30 la, am na ñu koy daw sax une heure. Mën nga ndekkee Dakar, toog fa ba heure bu la neex, ñëw julli si àjjuma Touba. Loolu grâce à président Macky Sall. Beneen bi ci topp, centrale électrique bi nga xam ne moom la def fii barki Dembo Ndiaye, nga xam ne Touba bientôt fii ak màggal day maye courant, waaye dootul jégaani courant. Hôpital bii mu fi def, nga xam ne niveau 3 la, Afrique amu fi, moom Touba la ko njëkk a jagleel Serigne Touba ci gouvernement bi mu toogee. Lim njëkk a def mooy hôpital bi nga xam ne moom la indi fii, Afrique gépp a ko soxla, waaye ci ay réalisation coût yi gën a mag Touba la ko indi. Autoroute Ila Touba bi, hôpital niveau 3 bi, centrale électrique bi ak éclairage public bi nga xam ne moom la def ci dëkk bi, dëkk bi yépp tàkk leer nañ, yow xam nga ci dara. Donc loolu moo ko fi def. Mbedd yu mag yi nga xam ne xaal nañ ko yépp ci Touba tey, moo koy tali, li ci war lépp moo koy def. Marché Ocass bi sàkku nañ fu ne pour ñu defal leen canalisation yi, defal leen ko ay pavé. Bi ñu demee, bi mu ko yëgee moom, dana da koy tali, def canalisation bi ci 2 ans. Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Kàddu yi mu wax ci président Macky Sall, képp ku mu doyul dara dootu la doy. Dénk naa ko Serigne Touba, murit bu nekk bu sañoon am ko, te moom dénkaane na murit yépp Cheikh Mouhamadoul Mountakha, waaye kàddu mag gi mu dénkaane, gi mu dénkaane président Macky Sall da cee gën a fes, ndax da koo wax, wax na ko, waxati ko ba barki Demba Ndiaye biñ ko seet see délégation bi, dane fa ma ko dénkaane woon rek laa koy dénkaane waat, mu ci Serigne Touba. Te kuñ dénk Serigne Touba, yàpp naa ne raw nga. Sénégal dañoo war a bàyyi suñu façon yi ñuy doxee, nga xam ne tey dañuy jël peuple bi leen diaboliser ak njiitu réew mi. Touba genn kàddoo fi am, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bassirou. Président Macky Sall sañ te samp ab forage fii Touba te waxu ci ak Serigne Mountakha Bassirou, sañ te defar ab tali ci Touba te suñu waxu ci ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu fee def lenn loo xamante bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha jox ko ci ndigal. Ndax Touba nag day dëkkub jàmbur, dëkkub Serigne Touba la, benn titre foncier la, dëkkub Serigne Touba la. Te président Macky Sall xamee na ko noonu, lépp lu mu fi def rek waxtaan na ci ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bassirou ba mu jox ko ci ndigal mu def ko fi.
Te Cheikh Mouhamadou Mountakha ku ne xam ne ta amul lu taalibe Sëñ Touba yi, kon xam ne lépp lu Touba mérité wu dana ci waxtaan ak président, te bu ko waxee président, président def ko.
D'accord.
Lépp lu mas a wax président rek, président def na ko Touba. Mi ngi koy sant, sant na ko gërëm, sant na ko guddi, sant ko bëccëg. Murid yëpp teg seen bët. Damaa bëgg nag murid yi maase yeewu ci Touba, xam ne Touba ñii ngi fi xëccu di fi man lu dara, ñëpp kenn mënu fi dara.
Ñooñu ñan la?
Mooy ñi nga xam ne ñoo fi nekk di opposition di wane ne faale wuñ kàddu sëriñ bi, duñ ko doxe.
Déet, waxuñu faale wuñ kàddug sëriñ bi, loolu yow yaa ko wax.
Man maa ko wax parce que li tax ma wax ko mooy damaa gis ne sëriñ bi bu waxee lii ñoom ñu génn wax lee. Man mii maa ko wax, yow waxoo dara, man maa ko wax. Loolu laa gis ne donc dafay war a jeex. Dañoo war di xool bëgg-bëggu sëriñ bi di ko dàkk ci lu mën a doon nag, ñuy déglu sëriñ bi ci lépp, ndax am murit ndigal lay déglu. Moo fi mas a am. Lii tey am na suñu maam yi boo leen yeewoon tey ne leen kat Touba am na ñu fa nekk ñoo xamante bi kàddu gu sëriñ bi wax ñu def la leen neex, duñ ko gëm.
Mais accusation yi ngay def dafa grave.
Parce que garaawul, ndax li tax garaawul mooy dañ fee gis lu ne. Dama gis diggante Senghor ak sëñ Fallou. Senghor seng ca kaw bi ko sëñ Fallou yi wax. Gis diggante Abdou Diouf ak sëñ Abdou Lahad, ne leen ko jàkk bu ko kenn piis. Gis fi diggante Ablaye Wade ak Serigne Saliou Mbacké. Serigne Saliou élection jub si mu ne chantier yi président Ablaye Wade na ko taxawal ba màggal gi jàll, te màggal gi booba élection yi jiitu. Mën na ko bàyyi màggal gi jàll mu àggale ko. Booba ku ne xam na ne kon lu ñuy ak ki nga xam ne dañ laa dénk nga war a taxawaat laaj baatu askan wi, ñu ne nañ bàyyi ba nangam jàll mu àggale ko, ku ne xam ne day falu. Cheikh Ahmadou Mountakha ne président Macky Sall dénk naa ko sëñ Touba. Kuñ dénk sëñ Touba, murid yi la war a fat, murid yi ñoo la war a fat. Dafa am loo xamante bi nag kon wax ju ñaaw ji li ñuy wax naan président day dem troisième mandat, day def quatrième mandat, loolu lépp waxu diabolisation la, amul sens. Xam nga lu am sens mooy président ba mu taxawee wax ne du ma dem troisième mandat, ba tey déggaatuñ fu mu ko waxee. Loolu doy na sëkk. Ñiy wër di wax naan borom ñaari tur yi di ci wax guddeeg bëccëg, président wax na plusieurs fois, dem na ci àdduna bi yëpp, ay nit taxaw, mbootaay yu xeet yëpp taxaw ci ay réunion, ñu taxaw di signer document yi, président seul moo fa signé wut ak beneen président. Donc ñoo signé wut loolu ci loolu. Mu wax ko plusieurs fois ne fii ak mi ngi doon président de la république loolu du fi am. Loolu kum doyut looy doy. Léegi keneen koo xamante bi ëllëg bu président mataleeb liggéeyam, Yàlla jox na la réew mi kay waxal li président wax.
Kon da nga gëm ne troisième mandat boobu président fas ko yéene def.
Président talul loolu. Président mandat deuxième mandat bi ñu ko dénk la fas yéenee defal sénégalais yi loo xamante bi danañ ci teg seen bët ba bu ëllëgee li sénégalais yi def ñoom ñoo ko xam. Xam nga Sénégal nag benn nit yoru ko, ñaari nit yoru ko, ñetti nit yoru ko. Sénégal du yemut ci benn dëkk, yemut ci ñaari dëkk, yemut ci ñaari région, yemut ci ñetti région. Peuple Sénégal ñooy décider ci loolu. Loolu il faut ñu bàyyee ko le peuple. Peuple bi ñooy décider ci li ñuy def ak ki ñuy dénk ak ki ñuy bàyyi. Président waxu ci kii boobu. Président def na premier mandat, def ko ci anam bu sell, def deuxième mandat. Deuxième mandat bi la fas yéenee tenir ko ba mu sell. Li war a def lépp mu def ko, àggale ko, jébbal Sénégalais yi, xamal leen ne kat yéen a ma dénkoon mi ngi nii.
Su paree
Su boobaa bu Sénégal noonu dem nag, kii dem Yàlla rek ko xam ak kii toog.
Déet.
Non, yow da ngaa xam kii toog.
Dafa am.
Waa léegi moom bu d'accord naa.
Mooy yoon.
Waa léegi moom bu demee kuy toog kon.
Déet, loolu moom Sénégalais yi ñoo ko.
Kon yow moom laa la wax noonu la Sénégalais yi tamit ñooy choisir kii toog, parce que tey boo xamul kii toog rek waroo mën a xam kii dem. Yàlla suñu borom rek moo xam kii dem ak kii toog. Nit ñi, nit bëgg naa doon dara ba tey ak doo doonu ko, nit bëgg naa doon dara ba tey doon ko te fekkewu ko.
Li may wax ak li ngay wax dafa wuute, maanaam dafa am loo xam ne yoon loolu la teg ne kenn amul droit jalgati ko.
Léegi bu dee ci cadre yoon moom am na droit dem troisième mandat. Waaw, parce que xam naa juridiquement, yow xam naa peut-être doo ko xam. Mais da ngay wut ay conseil juridique ñu xelal la ci loolu.
Xamal ñu ko.
Man Yàlla dogal na xaw ma ko, mais am na ay conseil liñ ma xamal mooy yoon may na ko mu dem troisième mandat. Te mbooleem ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu juridiquement. Donc ñooñu dañuy taxaw leeral la, wax la ne loi may na ko. Mooy même opposition bi ñi ci bokk, ku ci mel ni Barthélémy Dias taxaw na wax ko, yow dégg nga ko wala seetaan nga ko, yoon may na ko. Amaa nag diabolisation yi ñuy def naan c'est-à-dire ak yooyu dafa am loo xam ne àgguñ ci, buñ ci àggee rek nañ ko bàyyi ak yoon, lépp lu ci war rek yoon dana ko def.
D'accord, dafa am loo wax léegi ci njëlbeen gi, nga ne président Macky Sall defoon na liggéey bu am solo lu jëm ci wàllu ndox mi ci dëkk bu sell bi ci Touba si jamonoy Serigne Saliou. Booba nekkagul woon président, léegi nag moom mooy président. Ñu gis nag à chaque fois màggal Touba jafe-jafe ndox moom dañ koy jànkonteel ci Touba, dem ba biir Mbàkke genn gox goxaat yi ko wër. Loolu yi moom noo ko koy layale?
Jërëjëf. Donc bala maa dikk foofu ma ñëw ci assainissement Touba bi, dama ko fàtte woon. Da cee def lu am solo. Loo xamante bi ay milliards boo ko gasee ba mu xóot suul ko doo ci mën a teg bët, ndax lépp a ngi ci biir suuf si. Touba ni mu daan mel nawet, ku ne xam na ne wàññeeku na bu baax a baax. Donc te grâce à président de la république, surtout Touba mosquée ak li ko wër.
Taataa yi amatu fii, def nañ suñuy programme, ñu ngi wër, gisuñu fenn foo xam ne am na jafe-jafe. Fi daan am ay jafe-jafe ci wàllu ndox yépp saafarawu na. Beneen bi ci topp mooy nab bi feeñoon barki Demba Ndiaye te nga xam ne moo feeñ ci penku jumaa ji ak li ko wër, président Macky Sall saafara na ko ba nga xam ne wax dëgg Yàlla ña fa nekk te dëkkoon fa ñu ngi sant, ñu ngi gërëm président Macky Sall. Man jot naa ko ndax barki démb dem naa fa def visite, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla seen kër yi daraan guus, mais fii may waxee yow mën nañ koo lay, ndox mi wow na ba mën nañ koo lay actuellement, bloqué na nappe bi te grâce à président Macky Sall. Donc ñu dikkaat ci laaj bi nga ma laaj. Touba day dëkk boo xamante bi dëkkub Serigne Touba la. Ku ne jóge fu ne bàyyi sa dëkku maam ngir ñëw dëkk seeg Serigne bi. Dëkk bi day màgg. Bu ñu fàtte ne dëkk bi chaque jour bu ñu xëyee ay junni junni doomu aadama danañ dolli ko ci population Touba. Donc loolu dañ koy sóoraale. Màggalit bul fàtte ne fu ne la nit di bàyyi ko ngir ñëw ci Touba. Mooy ñi nekk ci Sénégal ak li ko wër ak bi réew, biir réew mi ak bitim réew, ñëppay daw dugg si Touba. Kon ndox mi buñ ne la mën naa stable en 100% ci dëkk boo xamante bi ñëpp ñi nga xam ne ñoo dëkk ci Sénégal ak li ko wër ak ñi dëkk bitim réew dañ fay ñëw di fa teew ci màggalu Touba, di santale Serigne Touba bis bi, di ko santale Yàlla, di ko santale Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci bis bu sem bu tedd boobu. Donc ku ne bàyyi ko ne fu ne fu ne pour ñëw ci dëkk bi. Donc bis boobu dafa am lu mu laaj. Taalibe yi li ñu leen war ci seen diggante ak sëriñ bi danañ ko def, tijji kër yi, yaatal gan ñi, dalal leen ngir defal def ko ni ko sëriñ bi bëggee woon. Waaye nag amaan ndox day manqué, président Macky Sall mi ngi ciy def ay jéego yu am solo. Waaye nag bis yooyu dafa laaj compréhension, ndax tey fu àdduna bépp daje yaakaar naa du ñàkk ay jafe-jafe yu war a mën a am, ndax ay nit sa biir kër rek day am ay rëq-rëq, am ay jafe-jafe, am loo bëgg a régler te mënoo koo régler. Waxuma la ak nag fu àdduna bépp daw jëm si, muy Touba di dëkku Serigne Touba, Serigne Touba woo ñëpp, te président mi ngi ciy def ay programme yu am solo, te yaakaar naa li daan am du am ren ci kàttanu Yàlla, ndax def na ci ak ministre am def nañ ci liggéey yu am solo fii ci Touba.
Te ñoo wax dafa lajj ci domaine boobu lu 10 at nga ne ma ngi ciy jéem ay jafe-jafe lu toll ni état.
Jërëjëf, 10 at yëpp xanaa doone ma ndox manqué na ci Touba.
10 at yëpp ñu ngi am.
Déedéet, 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 bu wax loolu yenn secteurs yi ñoo koy am. Xam nga tey ñun dafa am loo xamante bi yow peut-être du sa domaine, mais ñun dañuy solliciter ci màggal, ndax tey jii nag Yàlla sax matalewul lépp. Yàlla mënoon naa may ñëpp te mayul ñëpp. Yàlla mënoon naa wéral ñëpp te wéralul ñëpp. Yàlla mën na lépp te defut lépp. Kon nag président de la République, Yàlla suñu borom bu ko dénkee peuple mu ne mën naa def lépp ca peuple ba, loolu ku la ko wax it wax dëgg Yàlla war ngaa xam ne loolu wérut, te ku la ko digit dalay nax. Waaye lu ëpp ci li nga xam ne moom la ñuy yaakaar ci moom def na ko, te gëm naa ne li nga xam ne defagu ko mi ngi ciy def ay jéego pour fas yéene koo def, waaye lajj moom amu ci moom.
D'accord, léegi nag ñu nekk ci campagne jëm ci élection législative, ngeen janook opposition boo xam ne Yewwi ak Wallu boole seen doole ci département bu Mbacké, ndax jàpp nga ni loolu yi dana yomb ci yéen waa coalition Benno Bokk Yaakaar?
Jërëjëf, loolu ñooñu duñu suñu adversaire, parce que boo dee xool boo may tudd ay yeeweek walloog yooyu naan ma ay dañoo lëkkaloo, ñoom ànd gi ñu ànd rek du dëgg, ànduñu ci dëgg, parce que boo dee xool ñoom seen bopp dañuy rayante guddeeg bëccëg, ñu ngi xeex, ñu ngi xuloo, loolu ñun daluñu. Beneen bi ci topp mooy man damaa d'accordul ci ñi nga wax comme opposition. Opposition amu fi. Xam nga opposition li tax amu fi? Ñaar moo am. Am réew bu ñu demee ba naan Ousmane Sonko mooy opposition bi, Barthélémy Dias, Karim Xrum Xax, Assane Diouf, Guy Marius Sagna, ñooñu lañ bëgg a dénk réew mi wala ñooñu lañ bëgg a dénk Sénégal. Googu Sénégal bu yóbboo Sénégal yi xoolaat fan lañ jëm, ndax ñooñu mënuñu di saaga nit ñi, di saaga kilifa yi, di wax guddeeg bëccëg, di def ci loo xamante bi àndut ak réalité Sénégal. Ndax Sénégal ku nga xam ne pays teranga la, jàmm fi mas a xew te jàmm fi continuer xew, ndax am na loo xamante ñoom danañ ko bëgg waaye ci seen kaw lay këpp. Donc opposition amu fi. Sénégalais yi nañ seetlu bu baax a baax. D'accord naa président Macky Sall bu waree jeexal day jeexal ci jàmm, day dem, parce que fii kenn saxu fi te nguur gi te réew mi kenn du ko donn. Waaye nag bu ñuy joxem réew it nañ xool ki ñu koy jox kan la, ndax tey nit doo kat doo xeex nit ne na fi jóge rek tax nga jëli nit ci àll ba dénk ko sa yëf. Bala ngaa jëli nit fi nga koy dénk da ngay xool ku man la nga koy dénk, ku xam la nga koy dénk, koo wóolu ci la nga war a dénkaane, nga daal di fay jëlee kee dénk ko. Waaye nag bul mere nit rek dénk ko, ndax sénégalais yi soo dee xool lu mel noonu mas nañ koo jàmbat ci Ablaye Wade, ma di ko dégg ñu naan dañoo rëccu lu tax ñu jëlee fi Ablaye Wade bi président Macky Sall yi soo ko toog. Waaye lu ko raw lu gën a pire loolu lañ rëccu woon ci Ablaye Wade, lu gën a pire loolu danañ ko rëccuwaat ci président Macky Sall buñ caaxaanee ba mu rëcc leen. Ndax day président boo xamante bi àdduna bi yëpp buñ sañoon am président bu mel ni moom. Fi mu jëlee Sénégal ak fi mu ko yóbbu, Sénégal moo naqaree gérer, parce que 99,19% yi kenn ku ci nekk da ngaa jël sa xelum bopp rafetlu ko, ba tax na booy wax nga jàpp ne li ngay wax lépp li ngay wax rek mooy dëgg. Waaye buñ xoolee ci lim fi def te.
Te kenn mësu ko attaqué ci bilan, même opposition bi di ko attaqué ci bilan. Ay boo dee xool ay damaa mer, ay na def lii di ko diaboliser ak peuple bi la ñuy wax. Ñëpp ci peuple bi tamit ne dañoo mer. Li leen di merloo mooy gisuma ci sama bopp, kontaanuma, dañ maa war a gérer, yooyu la ñuy wax. Te président Macky Sall doxu ci loolu. Président xam nga ci lan lay dox? Lu ñëpp bokk mu defal ko ñëpp, ñëpp gis ko. Waaye du gérer bopp par bopp, tête par tête la nit ñi bëgg ku leen ko gérer ci politique. Te loolu mënta nekk. Dafa am loo xamante bi ñun waa Touba dañoo war a takku ne dan na Sëriñ Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko xool, teg ko suñuy bët, jël suñuy nopp jox. Lépp loo xamante bi wax na ko ñu wax loola, lépp loo xamante bi xool na ko ñu xool loola. Ndax nag moo mas a am Touba, loolu moo fi mas a am. Nañ fàtte suñuy bëgg-bëgg ngir bëgg-bëgg Sëriñ Touba. Waaye buñ jiitalee suñuy bëgg-bëgg ci bëgg-bëgg sëriñ bi rek, donc da la ay jafe-jafe la ñuy jural, te du baax fii, du baax fañ jëm. Nañ fàtte suñuy bëgg-bëgg ngir bëgg-bëgg Cheikh Mouhamadou Mountakha. Nag nit ñi kenn ku ci nekk na dégluwaat kaddu yu Cheikh Mouhamadou Mountakha wax ci président Macky Sall. Soo ko dégloo di nga xam ne lii mooy bëgg-bëgg sëriñ bi, nga orienté sama xel ci loolu. Waaye képp koo xamante bi sëriñ bi day bëgg lii nga def la la sopp, loolu da nga ci daje gàcce ak àdduna, daje gàcce ak àllaaxira.
Mais man su ma la déggee ni ngay waxee nii, damay xaw a am tuuti problème compréhension, comme si que da ngay waxee ne que sëñ bi dafa wax ñu dooleel président Macky Sall, wala waxee woo foofu.
Ah kay, foofu laay waxee, foofu laay waxee. Li nga bëgg laaj dëgg-dëgg, Cheikh Mouhamadoul Mountakha li mu wax lépp, te ñun ñu taxoog doomi Sëriñ Touba xam ñoom ni ñuy waxee ak ñoom li ñuy bëgg ak ñoom li ñuy jublu, xam nañ ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha bëgg-bëggam mooy président Macky Sall àggale chantier yi ba naal yeneen naal ba àggale ko. Loolu mooy bëgg-bëgg Cheikh Mouhamadoul Mountakha, waaw.
Sama laaj bi tontoo gooma ji, élection législative yi nga jàpp ne mën ngeen ci am ndam ci opposition bi fi nekk?
Ndam Yàllaa ko yor. Ñun li ñu war a def def nañ ko, mooy liggéey nañ liggéey boo xamante bi moom gëm nañ ne ak yaakaar nañ ne suñu borom mën nañoo defal ndam. Waaye nag kii am ndam Yàlla rek ko xam. Ñun daal liggéey nañ liggéey boo xamante bi ci population Touba, waxtaan nañoo ak ñoom, dugg nañu fu ne, suñu jaan wàcc na. Loolu mooy jëfi doomu aadama. Li ci des nag da nga koy bàyyi ak Yàlla. Ñun mënuñoo xam lii xam la le. Xam nga tey dafa am ñoo xam ne dañuy dugg ci débat boo xamante bi man saxaluma, parce que tey ndam boo ci duggee rek yaa ngi xëccoog suñu borom. Ndam Yàllaa ko yor, suñu borom pare na fi ni nii, xam na fi ndam li féete bu yàgg. Te ñun bu ñu ko xamoon nii, bu fekkoon leer na dañ ñuy gañe, duñ campagne. Suñu leeroon na ñooy gañe, duñ campagne. Kon ça veut dire que ne loolu xayba la, lu làqu la, loolu kenn mënu ci dara, mbirum suñu borom la. Waaye def nañ jëfi doomu aadama, dugg nañ ci nit ñi, taataan seen kàddu, waxtaan ak ñoom, def li ñu war a def. Li ci des nag dañ koy bàyyeeg suñu borom mu àggale yéenam.
Ñu jeexalee sa li nga xam ne mooy sa mouvement bi di MC3S, say bëgg-bëgg ci dëkk bi nga xam ne nii moom mooy Touba lan la?
Bëgg-bëgg yi li ci jiitu mooy xam nañ ne jigéenu Touba sonn nañ trop. Loolu jàngat nañ ko ci suñu tournée yi ñuy def. Xam nañ ne tamit góoru Touba wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ, ndax dëkk boo xamante bi amul industrie, amul géej, amul revenu yu bari yoo xamante bi ñu ngi koy seetlu ci yeneen dëkk yi yoo xamante bi dana mën a créer ay emploi, amul ci Touba. Boo dee xool tey ay jënd ak jaay bi moo fi gën a dox, mooy wàññil ma jaay la, wàññil ma jaay ma, yooyu moo fi am. Te boo dee xool loolu jërul formation. Jigéen ñi gis nañ ne soxla nañ ay formation, góor ñi gis nañ ne soxla nañ ay liggéey. Te loolu président Macky Sall def na ci liggéey bu am solo, ndax fan yee ci ginnaaw jël na 2000 et quelques personnes yoo xamante bi incha Allah employé na leen, te après élection yi ci kàttanu Yàlla dana employé yeneen 2000 et quelques. Beneen bi ci topp mooy jigéen ñi ubbi nañ centre de formation bu mag boo xamante bi dañ koo bëgg a yaatal ci Touba ak li ko wër, pour jigéen ñi may leen ay formation gratuitement incha Allah, jàngal leen seen ay métier bañ man ko, ñu jox leen ay fonds ñu dem liggéey. Loolu ci kàttanu Yàlla après élection yi, loolu président Macky Sall naal na ko fii ci Touba. Am na industrie yu bare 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 yoo xam ne fas na koo indi fii ci Touba, ndax boo dee xool zone industrie bi mi ngi fii nii ci deux voies yi nga xam ne moo jëm ci autoroute Ila Touba bi. Cheikh Mouhamadoul Mountakha def ci ñaan ba plan bi pare na, ñu ngi koy liggéey. Yaakaar naa usines yu am ci réew yëpp dana ñëw installé wu Touba. Bu ko defee jeunesse Touba am ci luñ jàpp, man di xëy di wàcc. Te loolu bëgg-bëgg président la, waxtaan na ci ak Serigne Mouhamadoul Mountakha ba déggoo ci ak moom, te xam naa bientôt incha Allah ci kàttanu Yàlla dana ko àggale. Loolu lañ gis, ndax gis nañ ne boo dee xool ñun dañoo dëkk ci dëkk bi, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi ba toll ni ñu toll. Suñu bëgg-bëgg yëpp Touba la, ñun amuñu lu Touba. Ba tax na pare nañ pour ñëw jege si askanu Touba, fas yéene jàppale leen ci seen ay bëgg-bëgg. Ubbil nañ leen suñu ay buntu, tëjuwuñ leen. Fii nga ñëw tey mooy permanence bi nga xam ne moom lañ taxawal pour man di fi toog, ñuy fi fekk, ñuy waxtaan ak ñoom, di échanger ak ñoom, di man di leen jàppale ci seen ay bëgg-bëgg bu baax a baax. Ndax ay jàmbaar lañ, ñu nangoo liggéey lañ, te sësuñ ci kenn. Te boo dee xool kër yi 99% jigéen ñi ñoo ko yor. Donc ba tax na ñun jigéen ñi la ñuy gën a ñaax rek ci ñu gën a jàpp président Macky Sall, gën koo jàppale surtout ci élection yi di ñëw. Ndax naal yi ñu naal yëpp pour ñu àggale ko man ko Def ko ca nam ware. Donc il faut président Macky Sall am ndam yam daan am ci Sénégal yëpp. Élection yi nag, élection la yoo xamante bi nekkul élection présidentielle. Président xëccoowul troisième mandat, xëccoowul deuxième mandat. Élection la yoo xamante bi baax nañu leeral ko peuple bi. Élection la yoo xamante président Macky Sall dafa naal ay naal yu baree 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 bari, liggéey yu baree bari àgg na, am liggéey yoo xamante bi mi ngi ci yoon wi ñu war ko àggale. Élection yi, bu fekkente ni jox nañ président Macky Sall ndam li, day mën a àggale liggéey yim naal yëpp, surtout ci Touba ak li ko wër, ndax tey opposition bi dañoo taxaw pour gàllankoor liggéey yi nga xam président naal na ko. Ñoom buñ gañee, président yi liggéey yim sumboon yëpp day taxaw. Su président gañee nag, président day mën a àggale liggéey yim sumboon yëpp. Élection yi loolu lay wund, ba tax na baax naa leeral Sénégalais yi. Donc pour ñu xam ne nit ku soxor rek mooy def nit tàmbali dara mu ne du àgg. Ba tax na nañ raxas suñu xol yi, fas yéene jox président Macky Sall suñuy carte ngir mu àggale mbooleem sànc yi nga xam ne sumb na ko ci Sénégal ak li ko wër, ak naal yi nga xam ne naal na ko fii ci Touba, nga xam ne wax naan na ko Cheikh Mouhamadou Mountakha te war koo def ngir mu mën ko àggale. Élection yi loolu lay wund. Nañ ko may suñuy carte mu àggale ay liggéeyam. Présidentielle 2024 la, àggaguñ ci. Bu boobaa bu taxawee ne day dem, ñi ànd ak moom mën nañ koo jàppale, ñi àndut ak moom taxaw ne ànd jàppale wuñu ko, ñu def démocratiquement ki dem woote ji massivement, kenn ñee wooteel ñi àndal, ñun ñu wooteel ñi àndal. Bu defee ki Yàlla jox ndam li, suñ borom def ko, Sénégal jëm kanam.
Jërëjëf Minicar, mbégte la woon pour dalal la.
Maa ngi am mbégte bu baax a baax yéen Senejet, di wax dëgg Yàlla, site internet boo xamante bi ñu ngi am mbégte di jàkkaaroo yéen, ngeen di ay professionnel di liggéey ci anam bu sell. Donc ñu bàyyi leen xel lool ci département bi, ñu ngi leen di encouragé bu baax ci seen ay liggéey, di ay ndaw yu sawar yu nangoo liggéey. Donc ñu leen di encouragé bu baax a baax, di leen ñaanal fi ngeen bëgg a àgg, Yàlla ngeen fa àgg. Seen organe bi Yàlla na bokk ci organe yi gën a kawe ci barkeb Cheikh Saliou Mbacké. Ñu ngi am mbégte di sant di gërëm mbooleem ñuy seetaan. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, ñu ngi doon dalal Minicar moom Serigne Saliou, jiite mouvement bi nga xam ne moom mooy MC3S, bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Mbégte gu yaatu lañ amoon pour dalal ko, ndax it gis nañ liggéey bu am solo bi nga xam ne ni mu ngi ko fi def. Di wax ni muy pouvoir di opposition, Senejet ñëpp lay dalal. Képp koo xam ne sàkku na waxtaan ak ñun rek, bu ñu xamee sa profil rek, daañu waxtaan ak yow ci li nga xam ne nii rek moom mooy tolluwaayu réew mi. Ci micro bi Seydina Alioune, ci cadrage bi Thier l'original. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje beneen yoon. Jërë ngeen jëf.